Oui.
Gendarmerie moo génne. Kii daal di wax refus d'obtempérer.
Oui.
Kële wàllu rébellion ak yu demee noonu, procureur moo ko ci dolli. Xam nga ñun li am dañ koo seetaan. Bougane dafa jóge fii ne day joxe ji ndimbal. Caravane am ñaata la woon? 13 véhicules.
Oui.
Est-ce que gis nga fa benn véhicule utilitaire? Su may wax mooy véhicule utilitaire mooy commençant par pick-up wala nga dem ci yeneen kii yi nga xam ne yuy wóor na lii mën naa sëf dund.
Mën naa saf dund.
Dund boo xam ne ah ña ngay dimbale ji da nga ne dañoo nekk da nga leen di dimbale ji.
Waaw.
Booy dem kay da nga leen yóbbule matelas wala ceeb, diwlin wala macaroni wala yooyu noonu. Affaire Touré Touré yooyu.
Waaw. Waaw.
Gisoo ko. Oto yi ñuy campagne nga gis lañ dem yóbbu. Kon daa mel ni seen wax lañ doon yóbbu. Xam nga loolu bu amee ngay àndoon ak presse, ay journaliste yoo xam ne peut-être que bëgg nga la ngay def ñu wane ko. Soo yeggee ba ab alkaati takk der taxaw loola.
Oui.
Taxawoo xanaa lu dul nga ne ko ndax lan moo tax mu ne la président daa nekk fii. Nga ne ko ah président moo nekk fii parce que duma fa dugg. Dis à vos supérieurs que Bougane sera à Bakel. Daal di ne nii.
Gars yi topp ko.
Déedéet, toppaguñ ko. Garde corps am bi moo ne nañ leen dem. Bougane moom def na refus d'obtempérer, xiirtal ci ñamu àndal, saraxe boppam boobu bëgg a saraxewaale ñamu àndal, ñoom Thierno Bocoum ak Anta Babacar, ñooñu xam li xew ne pat taxaw fi ñu taxaw bañ a def li mu def. Kon loolu bu ko procureur ci qualifié ko moom ne lii ak lii am na, ñu dem ba yegg la mu qualifié gendarme bi, parce que ay avocat yu mat avocat la am nag, Maître El Hadji Diouf ak loo ci mën a wax mooy dafa xarañ. Wuuse na question laaj gendarme yi, parce que loolu ñoom bu ñu parjuré dañoo waatoon. Loolu seen digg ak seen borom nangam nangam. Est-ce que outré nañ leen? Moom tey bu fekkee ne moom saaga boppam lay xool, mën na la ne outré wuñ ma nangam ak nangam. Mais man jàpp naa ne koo xam ne sa kilifa moo la yónnee ñu ne la yow boo demee ne nangam ak nangam mooy li ngay def, moom waxuñ ko sa kilifa li mu diggee duñ ko def. Kon li mën a am mooy Maître El Hadji Diouf arrivé na jusqu'à que wala gendarme yi bokk wala mu am sens wala xare ñu liggéeyam, ñoom ñu taxaw ne carrément outré wuñu. Mais la fa am mooy refus d'obtempérer. Yow fekkee nga ko, kii gis ko, ñun ñëpp ñu gis ko, lu ne fàng la. Loolu nag juge bi ci boppam du procureur. Procureur mooy lan? Avocat wu civil bi. Bougane bu porté woon plainte état Sénégal, procureur bi moom lay àndal. Maanaam procureur bi buy wax, maanaam partie civile, ci partie civile lay nekk, du nekk ci défense bi. Loolu procureur yëpp a ci am, muy bu Amérique ak fii ak fii ak fii, benn la ci. Léegi bu ñu àttee, bu ngeen waxee relax, relax wuñ ko, dañ ko tëj benn weeru kaso bu mu dul tëdd. Donte procureur la mu laajte woon mooy at mu dul tëdd, 3 weer yi mu tëdd ko. Loola nag la mu def mooy reewande gi mu wane fii te mënoon a def ni moromam yi def. Loolu ci lañ ko wax ne ko ci lañ la tegee am nga penu un mois. Loolu mooy li nga xam ne moo am. Buñ fi tuxal débat bi naan bàyyi nañ ko wala dañ koo bëggoon a nangam ak nangam yi, ñii buñ bëggoon a jaay doole wala salfaañe àq ak yelleef seeni opposition, xam nga nan la ñuy commencé? Ca ba ñuy sélectionné li nga bëgg yow, da ngay wut ñu la ko defal. Bougane biñ ko njëkkee woo, saluewul taxawaayu police. Naam seeni at ay 29 ans, waaye nee na taxawaay bu responsable la ñu taxaw. Salué wala taxawaayu procureur bii ñu teg Ndakaaru muy Ibrahima Ndoye ak ci xarañam. Ministre de la justice salué na ko bi Ousmane Sonko toogee ak moom, mooy bi ñuy def conférence de presse. Waaye léegi boo salué loolu yëpp, ñun fi lañ nekkoon. Léegi ñi tànn ñooñu, kon war ngaa xam ne ñooñu jóg jaay doole wala salfaañe wala defuk caay-caay ci dëkk bi taxu leen war a jóg, parce que mënoo defuk caay-caay di compter ci juge bu mel ni kii ministre bu mel ni procureur Ousmane Diagne, tànn ko comme ministre de la justice. Te xam nga ne trois régimes yi fi jaar yëpp, maanaam régime yi fi jaar yëpp, luñ ko mos a defloo ci lu dul yoon defu ko. Looloo taxoon ñu yóbbu ko au frigo. Yow nga jële ko frigo indi ko. Kon sa jubluwaay du salfaañe ay nit. Jëli ko mel ni Ibrahima Ndoye, ña nga def raxas police bi. Boo bëggul woon, boo bëggoon li doon am di am, ña nekkoon ci police bi, surtout cybercriminalité, kañ fa yóbbu defal ko fa promotion, lu mu defoon? Pharmacie la dem di jënd médicament buñ warta jaay sans ordonnance.
Kooko lànk, mu jàpp ne moom comme commissaire.
Mais tribunal grande instance bu Tambacounda bi ñu jàppoon ni sanction la pour yenn.
Xaaral, xaaral, xaaral rek moom ma daaneel. Woolu ay nitam ñu jàpp kooku, jaay ko doole. Macky Sall mi bëgg jaay doole ne kon ginnaaw man damaa bëgg di jaay doole, gis naa koo xam ne boo ko jaayloo doole mu jaay doole. Ci la jël yi Bara Sankaré, promouvoir ko, yóbbu ko ci poste bu gën a kawe. Jël ministre de la justice boo xam ne Sidiki Kaba mi ngay wax. Jaar na fi. Aïssata Tall Sall jaar na fi. Ak ñeneen ak ñeneen ministre de la justice yi nekk ci suuf Macky yii nga xam ne ci surtout mujjantalu Macky ñi ci nekk ñëpp dañu bàyyi caay-caay googu di am, ak ministre de l'intérieur yi. Ministre de l'intérieur bii nga fi teg bokkul ci benn parti politique. Kon war nga nangul ne ñii du ay nitu jaaykati doole. En tout cas buñ ko doon def mënuñu compter ci nii. Léegi yow bu ñu la fa tegee justice bàyyi la. Ñu doon wax nag naan na diw bàyyi, comme tey kii naan nañ bàyyi diw day campagne. Mais yow xanaa boo bëggee séparation de pouvoir, boo xasee wax président yow ne ko waxal bàyyil sa opposant, mu bàyyi ko, xamal ne bu boobaa la président dugal loxoom ci justice. Kii dugal loxoom ci justice nag, ci lu positif comme lu négatif, lépp c'est à bannir. Dafa war a bàyyi justice maandu. Képp ku ñu war a woo ñu woo la, suñ la waree bàyyi comme nii ñu bàyyee Bougane teg ko sursis, wala nañ ko bàyyee woon bu njëkk ñu def ko. Quant à Sidiki Kaba bu taxaw tey wax Bougane ne ko waxoon naa la ne si le droit
serait dit, oui.
Tu serais libre.
Oui.
Kon kay war nañoo nangu naa le droit.
En tant que ancien ministre de la Justice.
ministre waaw. Léegi nag lu tax moom mu ne si le droit est dit, moom sous sa tutelle moom daaw fi wax droit, te pourtant droit la daan xeex en tant que droit de l'hommiste. Ñëw nekk ci Macky Sall mu def fi lii mu fi def ba plus de nangam moor yi fi am kenn enquêté wu ci, te ne woon na avant lii du am doon nañ ci enquêté. Jël nañ fi ay takk der, jékki-jékki ñu ne mes Didier Badji ak keneen ki. Téye nañ fi nit garde à vue ne dafa mbëkk miir bi pendant nangam, te moom garde à vue seeni loxo la nekkoon, mooy Makabu. Yooyu yëpp am fi ay giraawaali. Kon bu Sidiki Kaba taxawee ci kanamu Bougane, moom dafa am lu muy reflété. Maanaam ci taxawaay boobu day wane caay-caay gi nga xam ne ñoom la seen nguur nekke woon. Xam nga waa socialiste bi Abdoulaye Wade nërmeelee pont Colobane bi, changé pont yi fi nekkoon yëpp, defaraat xar kanam kii ba bàyyi fi pont 92. Dañ ne Abdoulaye Wade dafay bëgg a ba comme xam nañ ne parti social benn pont boobu la fi mas a def bu 92 te baaxul, daf ko fi bàyyi pour nit ñi di fàttaliku ñàkk a liggéey gi nga xam ne moom la fi waa parti social doon def. Kon Sidiki Kaba keroog dafay jëmmal régime Macky Sall, jaay doole gi mu doon jaay. Day fàttali bu Bougane amee xel, day fàttaliku ne ñii de bu fekkoon ne comporté wu nañ comme Macky, maanaam flagrant doo fa dem. Journaliste yi xam ngeen kan lañ fi mas a jàpp ku laal politique nga taxaw dem flagrant délit.
Instruction la.
Instruire, dañ lay instruire.
Oui.
Diomaye nekk na ci kaso bi 6 mois di waaj a mat, ñu yokkaat affaire, yóbbal ko yeneen chef d'accusation. Karim Wade 6 mois la def, ñu yokkaat affaire, mu toogaat fi ak ñeneen ak ñeneen. Kon bu ñii ñëwee, képp ku ñu teg en instruction lañ lay yóbbu, bu fekkee ne la nga def c'est flagrant, te loolu c'est flagrant. Loolu lu nit ñi mën a wax nguur gi, xam nga lan nga leen mën a waxal? Interdiction de manifestation. Ci boppam laa leen mën a joxañ baaraam ne nañ ci jóge.
Waaw, loolu moom. Pour l'instant.
Te loolu am na lu ci ministre de l'intérieur wax. Nee na BRT bi dafa jaar place de la nation. Place de la nation mënatul nekk place mythique bañ doon def, parce que BRT du teggi, ci yoonam lay jaar. Moo tax man bi ñoom Aliou Sané di wax ci loolu, dama ne leen kon bi Macky Sall def BRT bi, ñun dañu waroon a taxaw ne ko BRT bi bu ko def place de la nation, parce que place de la nation place bu ñuy marche la, mu jaral ñu marche bañ ko faa def, contourner ko. Mais comme léegi ma nga fa nekk, bokkul ak ay car rapide yoo xam ne dañuy changer itinéraire. Kon loolu lu ñu war a waxtaanee la. Kon est-ce que kon ñiy bëgg di marche di ko bëgg a defee fee, looloo tax ñu koy gàllankoor wala dara? Mais en tout cas ñun, parce que man bul fàtte ne F24 laa bokk ci côté droit ak manif. Keroog ki nga invité woon keroog société civile la, dañ fay taxaw. Réunion bi ñu doon def keroog, Mimi Touré taxaw na. Mais li ñu wax ñun ñëpp, y compris man, dañu ne manifestation yi ñuy interdit nañ ko bàyyi, parce que loolu képp nga leen mën a gàllankoore, nga leen mën a joxañ a baaraam le régime en place, loo xam ne def nañ ko lu méngoowut ak démocratie, dama koy wax. Mais yi ci des yëpp Leneen loo boo
Loolu kese, loolu kese.
Ba ci sàmm sa kàddu seen manifestation bi loolu
gisee benn boo gisee benn beneen lu dul loolu, nga wax ma fenn fu ñu salfaañee àq ak yelleef doomu aadama amul.
Mais tribunal Tambacounda bi ñu doon jël di ko diaboliser naan maanaam dafa nekk sanction la pour ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon ci ay juges, te bëgg dem gis nañu li nga wax sànq ci li ministre Kawale wax, nee na le droit a été dit. Si le droit a été dit que Bougane Waaw.
Waaw, léegi léegi ñañ fa yóbbu. Léegi yow loolu da ngay réconforter nguur gi. Defuñ ko kon pour sanction, te ñooñu bañ leen fa yóbbu, yóbbu leen foo xam ne dañuy am dossier yi gën a tàng, yóbbu nañ leen foo xam ne peut-être que boo defee appel wala yu demee noonu. Mais li am solo mooy Tamba ak Dakar, comme suñu pôle yi ñu teg di ko campagne, séddale ko ci huit pôles, Suñu defee fenn fu nekk la fa war a nekk, dootoo jooy kaso bu xat wala kaso wala tribunal bu tàng wala nangam nangam, ñëpp dañuy am ay
Mais fi Bougane nekk moom nee na xatoon na de.
Waaw, mais parce que waaw.
48 personnes ci biir.
Waaw, mais boo ñëwee fii fekk fi 100, 120, fekk fi 200 nangam, ñi yoroon 120 sax muy chambre 48, dégg naa bu leen ñoom Omar Bamba Diop bu leen gars yi rombee dañ naan leen yéen a ngi ci jàmm. Ñi leen di wax yéen a ngi ci jàmm, xam nga ñaata lañ ci benn néeg? Ay 200. Gars yi di rokkos wala yu demee noonu. Tamba bu tàngee ñëpp la tàngal. Man li may bañ mooy ñu jël ne opposition, maanaam pa politicien bu defee, nañ ko yóbbu ci ay conditions yu gën a baax ñeneen ñi. Sëriñ bi bu defee, wala journaliste yi wala nangam, sénégalais yi yëpp a war a yem. Kaso yi lañ war a tabax ba mu mucc ayib. Ku ñuy yóbbu ñeent ak néeg comme ni muy amee ci kii bi, def ay lii superposé, maanaam bu baree ba baree na nekk ñeent. Loolu mooy yoon. Loolu moom ñëpp lañ koy defal, mais pas defal ko benn politicien wala benn dëkk wala na bàyyi leen tamit di stigmatiser yenn dëkk yi. Loolu
Ci wàllum démocratie bi nga wax sànq, ñi nekk tey ci nguur gi tey, ñu Sonko, Diomaye, dañoo jóge ci prison dem ci pouvoir bi. Est-ce que ñoom tamit ci wàllum jàpp nit wala boog jàpp nit ki da ko def mandat de dépôt, naam sax ñoom sax nekkuñu ay juge, nekkuñu ay ñi nga xam te ñoom ñooy jàppaate, mais est-ce que ñoom war nañu mën nañu mën a jël les mêmes erreurs yi nga xamante ni le régime passé ñi ngi ko doon def?
Da ngaa gis ñu defagul erreur boobu.
Mais ñoom ñi ñu jàpp, ñoom dañ jàpp ni ci njiitu Sonko moo tax tey ñu jàpp leen.
Waaw, mais ñooñu ko jàpp kay, ni ñu leen bàyyee keneen ak keneen wet wane leen dara. Xam nga tey benn Ameth Ndoye bu ñu jàpp, gars yi def conférence de presse pour wane ne ñoom la ñuy topp, te alors que yow yaa amul permis pour bëggoon nit ñi gi yow kay, yow mi ko jàpp, yow la ñu war a wax an sa xel.
Mais ça lu fi indi Ameth Ndoye toi aussi.
Waaw, non, dama laa jox exemple rek. Bougane mu dem taxaw jaay reewande policier, def refus d'obtempérer bañ jàpp ko. Yow léegi yow boo waxee ne Ousmane Sonko ko jàpp, léegi yow sa xel lañ war a laaj lu muy xalaate. Mais loolu bul ko laaj ñooñu, seen wax la. Xam nga sàcc bi doo ko fekk ne ko sàcc nga, mu naan la waaw maa sàcc. Boo mënul fen doo raw di. Loolu mooy wax ji.
Mais dañuy barricadé keroog secteur foofu noonu, parce que ñeenti côté yëpp li wër tribunal bi da nga ko barricadé. Ndax dañoo jàpp ni li nga xamante mooy procès moom moo ngi toll noonu, parce que keroog li nga xam ne moom mooy système économique bu Tambacounda daanaka lépp la ñu téye woon. Te Tamba nekkul dëkk boo xamante ne mën na ni nekkul dëkk bu am kii commerce bu xaw a baax. La moo waral keroog ñu jël ñu daal di museler toute une population pour juste benn procès?
Léegi muselé wuñ loolu, dañoo tëj yoon yi. Tribunal dafa nekk ci yoonu marché bi, ñoom ñu ne yoon bii kenn du fa jaar, kon bu benn jaaroon beneen yoon mën a nekk. Waa léegi keroog li amoon mooy bi Barthélémy Dias demee di saaga, di tifaari saaga ndey ba ay affaire commencé faa am, donte mujj nañ ko neutraliser, ëpput loxo. Léegi ñu saaga ne ko Barthélémy Dias ne damay ñëw, Bilal Diatta ne ko maa ngi ñëw, ñeneen ak ñeneen ñëw ba mu yooyu mu nekk terrain boo xam ne bu ca police maanaam taxawul woon ak gendarmerie keroog. Léegi ñu bàyyi ba pëccëxoo am, ñu dem taal marché bi, nga xëy jaayoo wala jaayoo lu bëri ak ñu taal sa place ba place bi doonub dóom, lan moo tane? Situation exceptionnelle la, mesure exceptionnelle, loolu dong moo tax, du leneen. Defuñ ko pour gàllankoor nit ñi wala lii wala laa. Dañ ko def parce que dañoo bëggul woon problème am ba yàgg ci waa marché bi yàqal leen. Te jàpp naa ne toog jaayoo la nga daan jaay moo tane li nga fa dajale yëpp mu lakk.
Ok, su ma jeexalee militant Pastef yi nag, parce que gis ni yaa ko wax, ah Bilal Diatta waxoon na militant mi génn pour presque jàmmarloo ak li nga xam ne moom mooy waa kër Barthélémy Dias yi. Keroog maa ngi fa woon, ñoom ñu ngi doon ñëw di mën a wala bokk frustré li nga xam ne moom mooy les sympathisants de Gëm Sa Bopp. Est-ce que aussi loolu war na mën a nekk ci réew?
Procès c'est public. Ni nga mën a amee pro Trump ci Amérique ak anti Trump ñu jàkkaarloo te dara xewut, noonu la waroon a mën a nekkee Sénégal te dara du xew. Man su la buggaan neexee nga dem di ko jàppale, su fekkee ne trouble à l'ordre public, ñaari camp yëpp ngay jàppale ngay sibooru, yéen ñëpp lañ fa war a jëlee, te noonu lañ ko defee pour procès bi am. Léegi bu fekkoon ne bàyyi nañ, jàpp ne malgré luñ bari bari problème du am, dañ fa war a bàyyi ñëpp, ki bëgg Bougane ak ki bañ Bougane. Loolu mooy moom mooy démocratie. Tribunal pour les publics la. Biñ demee ba xam ne bu fa public bi dajee ak yooyu, dañ leen a dugal yéen journalistes yi ak ñenn ñi ñoo xam. Bilal Diatta bu demoon tribunal keroog daa war a dugg, bu fekkoon ne dem na, parce que bu fekkee ne Thierno Bocoum dugg na, Thierno Alassane Sall dugg na, keneen ak keneen dugg na, dañuy dugg. Comme tribunal dafa xat nag, ñu yemale ko, te yow wóor na ne daanaka tribunal bi journaliste demee xat na. Te bi ngeen joxe yéen, ñun ñu toog fii, yéen ñu wax la fa xew. Kon dama jàpp ne loolu nañ jàpp ne démocratie Sénégal en tout cas ba fi mu ne nii, bu dee société civile lii wax te sa waa ji yaakaar naa ne fekke na yu bëri, yàgg nañ ci taxaw. Bu ñu xoolee li daan am ak li am nii, danañ xam ne baaxanee na.
Bu amul daal, bu dul li ñuy wax tere ay manifestation, te loolu daa war a dakk, bu dul loolu, li ci des yëpp gongo.
Am na solo. Fanta, mu ñëw ci yow ci l'affaire Bougane, ci ni nga ko bàyyeegum mu nekk en sursis. D'abord, noo gisee taxawaayu Bougane?